Jërëjëf mbokk yi, kon su ko defee rek ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen dalal, di leen tatagal, di leen joxati seen wàccuwaay lu bari lool ci Khalil TV, Xalilu lay xaritu Yàlla gi ñëw fas yéene ànd ak yéen ci lu ni mel. Ñu ngi koy jaajëfal baax suñu technicien kookoy Ibrahima Guèye. Waaw, ñu ngi koy nuyu, dama ko fàtte woon nag, maa ngi koy jéglu baax a baax. Ibrahima Guèye muy suñu technicien, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax, moo nekk ci li nga xamante ni moom mooy régie bi. Su ko defee mbokk yi, kon tey ñu ngi leen di fas yéene indil ki nga xamante ni moom mooy Moussa Diakhaté. Moussa Diakhaté, Babacar Fall da koo dalal ci li nga xam ne mooy RFM. Moom ay kaddu yu baree bare yoo xam ne yëkkati na ko fa, dal ci li nga xam ne moom mooy gouvernement bi, waaye itamit dal ci ki nga xam ne mooy premier ministre, rawatina ci sax mooy bi nga xam ne dem na ci rassemblement boobee nga xamante ni yi ñenn ci imaam yeeg ustaas yi ak ñenn ci sénégalais amaloon nañ ko ngir soutenir suñu mbokk palestiniens yooyu nga xamante ni jamono ji Israël ñu ngi leen di def lu doy waar, lu ñaaw. Mu mel ni ki nag taxawaay boobu nga xam ne kooku di Ousmane Sonko, premier ministre, moo ko fa taxaw, di tamit président li nga xam ne moom mooy Pastef. Mu mel ni ki moom ki nga xam ne mooy Moussa Diakhaté dafa am ay kàddu yu mu ci indi yoo xam ne daal nee na kookoy di Ousmane Sonko dafa xamul li ci li nga xam ne mooy diplomatie. Te nag réaction, maanaam action yooyu nga xam ne jël na ko ci li nga xam ne moom mooy rassemblement boobu, lu mën a gàkkal li nga xam ne moom mooy diplomatie bu Sénégal la. Loolee nag dafa mel ni ko kookee di Maodo Faye dafa am kàddu yoo xam ne tontu na ko ko, ndax moom itam am na ay jàngat yoo xam ne def na ko ci sortie boobu nga xam ne Ousmane Sonko def na ko, dem bokk ci jataay boobu ba yëkkati ko fa ay kàddu jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy Israël ak seen taxawaay bi ñuy am ak ni ci àdduna bi waree taxaw ak seetaan bi nga xam ne ñu ngi ko ci seetaan, ak Sénégal tamit position bi nga xamante ni taxawee na ko ci te mu yàgg di ko taxawee ci li nga xamante mooy ginnaaw li nga xam ne moom mooy Palestine. Mu mel ni que nag kon Babacar Fall mi ko dalaloon moom journaliste la, mu nekk nag journaliste sax boo xamante ni tamit ñu bëri ci sénégalais ñu ngi laaj moom ndax journaliste la wala lan la, ndax en tant que journaliste soo toogee di présenter sa li nga xam ne mooy émission, dafa am comportement yoo war a amee, ndax da nga war a nekk koo xamante ni ku tëddee ndey ji seex ngay doon, maanaam da nga war a ware li nga xam ne moom mooy éthique ak déontologie. Ndax daanaa dégg borom xam-xam bu mag di wax ne soo nekkee journaliste, soo waree wax ci baayu jàmbur, wala nga war a wax ci yaayu jàmbur, wala nga wax ci jabari jàmbur, wala nga wax ci jëkkëri jàmbur, wala rakki jàmbur, wala magi jàmbur, et cetera et cetera, bu ci nekk rek exemple bi da nga ko war a jël sa bopp. Bu dee ni bàyyi jàmbur la, nga indi sa baay teg ko fa. Bu dee ni nijaay jàmbur la, nga indi sa nijaay teg ko fa. Bu dee ni jabari jàmbur la, nga indi sa jabar jàmbur, nga indi sa jabar teg ko fa. Bu dee ni yaay jàmbur la, nga indi sa yaay teg ko fa. Soo ko nattee ba xam ne lii mbubb mi boo ko solelee sa yaay mu jot ko sëkk te doo am loolu sa naqari, su boobaa tamit mën nga ko solal yaay ja kaneen. Waaye nag yow yaa ngay ñëw di dal ci ay nit te doo bëgg ko dal sa kaw, ngay dal ci ay wayjur jàmbur te doo bëgg ko dal say wayjur. Ba war nag ñu bëri ci Sénégal yi ñu ngi laaj ndax moom ndax jàng jaar na ci école journaliste wala déet, ndax moom journalisme bi may def, journalisme bi muy def, ndax moom da koo jàng wala jàng ko. Te nag ñu bëri xamoon nañ ko ci nag café musique, waaye maanaam comportement bi muy amee, maanaam buy présenté li nga xam ne moom mooy programme am boobu, loolu dafa jaaxal ay journalistes yu bari yoo xamante ne dañu ko jàng ci ay école yu mag ba am ci seeni lijaasa, ñu xam ak éthique ak déontologie lan la leen may. Ndax comportement mi nga xam da koy wane, xamadi lay jaay wala réewande lay jaay wala sañ-sañ lay jaay, te loolee nag nekkul loo xamante ne dañ ko war a séntu ci koo xam ne yow journaliste nga. Ndax boo war a taxew, boo taxawee di def sa la nga xam ne moom mooy liggéey, dangaa war a nekk koo xamante ni kenn warta xam foo féete. Waaye boo xoolee ni muy présenté émission bi rek, da ngay am problème bu mu baax a baax, ndax kii jàng na sax journalisme wala déet. Loolee nag def na njàqare ci ñu baree bari. Kon mu mel ni ki tey audio bi ñuy wala vidéo bi ñuy waaj a seetaan si, muy bi mu ànd ak ki nga xam ne mooy Moussa Diakhaté mi nga xam ne taxawaayam tamit jaaxal na ñu baree bari ak kàddoom yu doy waar yi nga xam ne da koy génne, waaye kàddu ki nga xam ne tamit moom mooy Maodo Faye. Dañuy ànd ñu dem déglu ji ñaari vidéo yi, buñ si jógee su ko defee ñun ñu ñëw indi ci suñu jàngat ci loolee li ñuy ànd ak yéen ci lu ñu mel la.
Gouvernement bi tamit taxaw ci kilifteefu ki nga xamee ni moo di Bassirou Diomaye Faye, te ak ni ko premier ministre bi Ousmane Sonko feddaliwaate ci ndaje mi, mooy rencontre bi nga xamee ne manifestation bi nga xam ne mu am fii ci Sénégal, te am gi mu am ñëpp xam ko, premier ministre bi dem teew fa ci ndigalu président de la République. Loolu nag dafa am ñetti tomb yoo xam ne yi lu waay gàtt-gàtt xam-xam war na ko cee jàng. Bu njëkk bi mooy dans l'histoire politique du Sénégal, depuis les années 60, gisaguñu un gouvernement boo xam ne bi premier ministre bi ci boppam ñoo nekk en fonction, mu nekk chef du gouvernement, ci ndigalu président bi mu ñëw jàkkaarloog Israël, jàkkaarloog Benjamin Netanyahu, parce que mooy nattangoom, ndax premier ministre, parce que en Israël président bi daanaka titre honoraire rek la, daanaka président ba premier ministre bi ëpp doole. Mais comme ñoom premier ministre la ñuy wootee ci Israël, Benjamin Netanyahu ak doole ju ko mën a am du mën a am ci àddina, mook Ousmane Sonko kiif kiif sur le plan diplomatie, ñoom ñaar ñoo yem, nattangoom la.
Ousmane nag, ci kilifteefam, ci am fitam, ci nangoo wax dëggam, mu jàkkaarloog Benyamin Netanyahu ne kii na ko nit ñi wax dëgg, ndax li muy def du yoon. Benn dans l'histoire politique du Sénégal, lépp nag ci kilifteefu gouvernement bu nga xamee ne Diomaye moo ko jiite, parce que jàppandoo la, xàccandoo la, dóorandoo la, même objectif bi la. Muy benn. Ñaareel bi itam, manifestation bi lim ci wax ne buñ ko kiiwaatee sax ñu delluwaat ko, maanaam autoriser ko, loolu dafay wone ubbeeku nga xam ne gi gouvernement bi daf ko ubbeeku ci lu ne. Muy ñaar. Ñetteel bi itam mooy Palestine ci boppam. Kenn ku nekk xam na ne Sénégal la ñu dénk ci àdduna bi yëpp wërngal kàpp, mu yore lépp loo xam ne jëm na ci àq ak yelleefu ak waa Palestine ak lu koy aar. Gis nga, loolu yàgg na. En 1971, 1972, Senghor ci boppam jóge na fii dem Israël. Mi ngi àndoon ak benn président bu dëkk Cameroun, ñu koy wax Mohamed Ahidjo. Mu buddu ca la demoon ngir jéem a xool Sénégal ak Israël, Palestine ak Israël, ngeen baal ma, nan la ñuy def ba seen diggante bi ratax. Kon loolu yàgg na. Mais depuis 72 ak année 60 yi ba ñuy toll si fii, li nga xamee ne tey jii premier ministre bi wax na ko, ñaari réew képp ñoo ko waxagun ci waxin woo xam ne bu am fulla la, bu am jom la, wu ñeme Israël la, bañ a faale américains yi. Un, c'est un pays africain, muy Afrique du Sud. Teg nañ ci taabal mbootaayu xeet yi, tappe jàkkaarloo premier ministre bu Israël Benyamin Netanyahu, ne ko li ngay wax teguloo ko, li ngay def tegoo ko fenn, dañoo war a téye sa loxo ndax massacre ngay def, terroriste nga. Beneen réew bi ci tegu mooy Venezuela. Venezuela tamit tappe nañ ci taabal ji ne lii du yoon, Israël nangam ak nangam, ba sax seen diggante naqari. Maintenant Ousmane Sonko, à part ces deux pays, bon, une partie de l'opposition française aussi tappe nañ ci taabal ji ne Benyamin Netanyahu li muy def du yoon. Yeneen réew yi arab yi ngeen di dégg yëpp, déclaration képp lañ def. Du Qatar, du Arabie Saoudite, du beneen réewu naar. Maintenant Ousmane Sonko en Afrique noire, féete fii soowu jant nii, moo taxaw jàkkaarloog Benyamin Netanyahu ne kii nañu téye loxoom, li muy def du yoon, maanaam avec des propos courageux. Ci Ousmane Sonko la njëkkee. Loolu nag dafa am lu muy firi ci premier ministre bi, mooy Ousmane Sonko fit bi ko Yàlla jox ba mu wax loolu, mooy wane ne moom fi mu toog gisu ko, maanaam poste yitteelu ko, nguur yitteelu ko, askanu Sénégal moo ko yitteel. Ndax tey jii am na fi gouvernement yoo xam ne bi jaar nañ fi, mais képp ku daan wax mbiru Palestine, boo ko defee benn yoon, boo ko bëggee def ñaar yoon, ñu arrêté ko. Te kenn ñemewul woon a jóge ci yenn état gouvernement yi fi jóge en tant que ku am ndomb ak tànk attaqué un pays ka fa ëpp doole, nga xam ne américain yëpp dañ koy jàppale, mësul am ci Sénégal. Ki ko def nag day wane ne moom Sénégal a ko ñor, poste ñoru ko, bu ma fi toogee bu subaa ma jóge fi ñoru ko. Li ko ñor moom mooy askanu Sénégal ci boppam, mu wax leen un langage de vérité, te mooy wax leen fulla ji nga xam ne wax na ko ba jëmale ko ci waa. Wax naa leen fii benn jour ne leen c'est quelqu'un qui ne varie pas de ses propos, c'est quelqu'un qui ne, c'est-à-dire que il est immuable en quelque sorte, parce que moom li nga xam ne moom la lay wax ci dëgg gi, bu taxawee yow sa jëmm lu mu rëy rëy, bu taxawee loolu la lay wax. Loolu nag dem ngam fa def yore kaala goo xam ne gii kaala googu ku ko teg sa mbagg tey jii xelu ñi ñëpp di dem, mooy Yasser Arafat mi nga xam ne bokkoon na ci ñi nga xamee ne ca OLP doon nañ xeexal ñi nga xamee ne ñoom ñoo di waa Palestine. Te nag mbootaayu xeet yi ak itam ONU taxaw rek, cinq états membres yi nga xamee ne, comme ni ko Ousmane Sonko waxee ci manifestation bi, ñoom ñoo bëgg a décider ci réew mi yëpp, àddina bi yëpp wërngal kàpp, parce que loolu du yoon, parce que loolu ñu ngi ko defoon après la Deuxième Guerre mondiale, fexe ba ñu naan réew yi ñu am veto, ay Russie, ay France, xam nga, ay Amérique yooyu. Dama ne Ousmane li mu wax démb, boo déggee wolof, mooy lii jaaduwul. Te it guléet nag ma dellusiwaat ci sama guléet ji, parce que gis nga, dans un pays normal, autorités yi nga xam ne ñoo ko yor dañuy jaxasoog seen askan. Sénégal la ngi doog am premier ministre, dañuy ñeme askan wi, dañuy ñeme peuple bi, dañuy ñeme saafonte ak ñoom. C'est pas des premiers ministres yoo xam ne ils sont dans les bureaux feutrés et tout ça. Non, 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 non. Te it Yasser Arafat moom ma tudd, képp koo xam ne kii ci àddina bi sax ñaare da ngaa fab kal googu def ko sa baat, dañuy jàpp ne terroriste nga, da ngay jàppale Palestine. Le premier ministre sénégalais bu ko defee ak léegi mondial, àddina bi benn bloc la. Benyamin Netanyahu, ce qui est sûr et clair moom mooy et net, mooy wóor na ma wëral Yàlla ne gis na ko, parce que dara du umpe, te seen ambassade baa ngi fii ci biir Sénégal doon seetaan manifestation bi. Loolu nag mooy ngeen toog feek ngeen dem ak ngeen, on s'en fout éperdument. Loolu nag ban premier ministre ci Sénégal moo ko mas a def? Amul. Bu ci jamonoy Senghor, comme neex limal premier ministre yi fi jaar yépp mu wax la ko, du Mamadou Lamine Loum, du Habib Thiam. Bu dee ci Senghor, du Abdou Diouf, du keneen. Bu dee ci Ablaye Wade, du Ousmane, du Moustapha Niass, du Mame Madior Boye.
Du ki nga xam ne tamit moom moo di Souleymane Ndéné Ndiaye et cetera, du président Macky Sall. Ñoo ñëpp kenn mësu cee def li nga xamee ne Ousmane Sonko def na ko, parce que simplement xëy na ils ont peur des répressions diplomatiques wala nangam ak nangam. Bu Yàlla nag boo ko gëmee, li ngay def da nga koy def te doo ci boole calcul, parce que ñun ñëpp amaamana kenn rek a fi nekk, mooy Yàlla subhanahu wa taala. Lii nag Sénégal yi war nañ cee tirer leçon, xam ni le nouveau gouvernement et les nouvelles autorités du pays, benn objectif la ñu am, mooy askanu Sénégal siggi. Benn objectif la ñoom Ousmane Sonko ak ñoom Diomaye am, mooy réew mi amaat souveraineté nationale boo xam ne bi lenn lu ci nekk dafay am fu ñu koy teg. Te loolu déjà gis ngeen conseil interministériel.
Institution daa waxtaan ba pare, muy le président Macky Sall daa waxtaan ba pare. Sëñ Babacar, ndax xam nga ni lii président Diomaye Faye yónnee président Mame Diop, président Assemblée nationale, Abdoulaye Daouda Diallo, président SCS, Aminata Mbengue HCCT, ñoo ak yow ak Sénégal yi ñoo ko yëgandoo. Ci réseaux sociaux yi lañ ko yëgandoo. Ñàkk élégance bu bi njëkk mooy loolu.
Xanaa kay déet.
Ahankay, parce que pour bu ñëwee sama njeexital di nga xam lu tax ñoom ñu doxalee li ni mel. Ñaar, ñu def suñu règlement intérieur ba pare jox ko pour mu promulguer ko, defu ko.
Defu ko ba léegi.
Ba tey jii may wax ak yow. Kon mu wan la.
Kon ci lëm sàkku ci yéen ci règlement intérieur ba baaxul ba ci la ko def. Biñ ne baaxul.
Ba mënta ba tax Ousmane Sonko mënta ñëw.
Waaw.
Ca boobu la ko sàkku. Waaw, lan moo fi jar daw?
Moom ne woon na sax moom du fa yóbbu loi buy dindi conseil économique ak lële, ndax nee na amul majorité, waxoon na ko ba muy waxtaan ak journaliste yi.
Très bien. Lan moo fi xew ci diggante bi ba pare, Babacar? Yaxanal ak ñu ko nangu ak ñu ko bëgg, su demee ba toll yenn climat yi day wàcc, du ci kaasu café.
A plus plus plus.
Ah, merci beaucoup. Fa la àddina Pour dire que ni li tax ñu dàq ko, dañ ni comme dañuy yaxanal.
Du consommer.
Laaj Babacar, ñoom nee nañ fonds politique yii dafa xaraamoon, bëgguñ ko, ñu ni nañ ko ci boole. Suñ ci boolee fonds politique yi, fonds commun yi nga xam ne itam ci réew mi mu ngi lëmbee ñaay, nañ ko ci boole. Suñ boole andil ñu ko, te buñ fàtte bu ñu ñëw itam, ndax dige bor la. Ñoo ni woon lu toll ci loi bi ñuy wax criminalisation de l'homosexuel dina seen comme ñu ngi ñuy andil, nañ ñu andil. Mais man li ma jaaxal, Babacar, mooy lu fi dar daanu, lu fi jar yàkkamti. Ñun le 12 la ñuy ubbi. Loolu nag mooy tax ma waxal la en réalité xew ba xew mooy ni sama gars yi doon manipuler nit ñi, dañoo commencé yeewu. Yow dégg démb u barki démb, charter bi jógee Allemagne andi ay xale, déporté leen, ay immigré. Tey diaspora bi tiit nañ, diaspora bi jaaxle na, marchand ambulant yi ñi ngay yuuxu, jakartamaan yi ñi ngay yuuxu, ñu xam ni perte nañ code de popularité, bëgg dem ci élection.
Waaye ñooñu ngay wax noonu yëpp nag, ñoom neen so lañ bëgg.
Waaw, ñoom moom lañ voté loon, ñu ci bëri ba tey am na ñu ko bëgg. Waaye dama li tax ñoom ñu bëggoon ko, dañ yaakaaroon ni ñoom bu ñu faloo lañ leen digoon danañ ko jël. Nga lii lu ko andi? Ragalu Ousmane Sonko ñëw Assemblée nationale, parce que yorul dara ci loxo bi. Ils n'ont aucun projet. Projet bi ñu la waxoon ne ni 1200 kàngam Sénégal ñoo koy bind. Déggoo barki dé mën la septembre lay pare, dégg naa ñu ne sa décembre la jëm. Lu pareegul mooy yoruñu dara ak noo ko mënta tuddee. Comme yoruñu dara nag, xam na ni bu ñëwee Assemblée nationale benn dinañ ko challenger, xam ni amul xam-xam, xam ni dafa manipuler nit ñi, xam ni dañoo reyloo xale yi ci lu amul fenn. Parce que ña muy fekk Assemblée nationale xam na assemblée, gars yi ñoo xamul, mais xam na ni Assemblée nationale fële gars yi ay jàmbaara fa nekk, te xam nañ état, xam nañ yoon. Comme loolu amul nag, fi mu njëkkee, fan la njëkkee? Génnewu fi coow wax mbiru voile, ça n'a pas marché, muy contre-feu. Ñi ci xam communication xam nañ.
Xale yi dee nag moom seen loxo ak loxo Macky Sall, ndax seen cuune politique, surtout Macky moomu.
Waaw, yow doom xam naa loolu tey moom doo ma am, parce que dafa am objectif bu ma andi, loolu laa bëgg a xamal Sénégal yi.
Waaw, da nga wax ñu rebondir ci.
Dama ni non, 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 bu la neexee nga rebondir ci li ma andi tey. Loolu bu amee, bu ko neexee na ma jël ñu def spécial sur ça. Mais li ma andi tey mooy dama ne ni contre-feu la. Dafa génn moom premier ministre, parce que xam nga lu tax li xew ONAS, xam nga li xew puis Morgan bii nga xam ni dañ fa leb xaalis, dem mu lebal leen, ñu jël ko entente direct direct. Heureusement la bi yaay
Non, JP Morgan eurobond la.
Euro moom.
Même su fekkee ni dese naa leer ci gis-gisu ñenn ñi, ñoom Birahim Seck ak Forum Civil, ñoom nee nañ daal affaire eurobond yi 450 milliards yooyu am na yu ci leeral yoo xam ne war nañ koo leeral.
Man mi bind naa ci question écrite ci ministre des finances, mu ngi patt pataaralam.
Am na ñun dañ ko leb ci dollar war ko wecc ci euro, am yu ci rotandi yoo xam ne kenn gisu ko.
Non, dañ koy def ci, da nga koy leb ci dollar, wecc ko ci euro, après boo mujj booy def le marché da nga koy delloowaat ci dollar. Ba pare nga leb 15 dem ci tànn kenn koo xam ne dañ koo jiiñ luubal. Tey bi ma ñëw maa ngi lire ci presse bi am na.
Non, ONAS bi moom Sonko mi ngi koy nëpp nëppal.
Waaw, parce que ñoom i neen la, xam nga ONAS bi li ci inédit.
Mooy ni yëfi waa pouvoir la bu njëkk.
Am na ministre bu ñuy jiiñ ci internet bi ne daa seeti woon benn usine ciment, jox ko fa 500 tonnes ciment.
Maa ngi koy parce que jox nañ ma Jox nañ ma référence oto yi bi may ñëw léegi, jox nañ ma turu ay chauffeur.
Koy gis ci internet. Ay bon lañ ko jox, oto yee génnee ciment ba yóbbu këram itam, ne recul sàngam la ak yooyu. Waa ji wax na lu leer de, waaye gisaguñu weddi.
Waaw, non, mooy li ñu bëgg a andil. Mënoon jaay jubal jubbanti. Maa ngi yow ñu bokk benn coalition, ñu jiiñ docteur Cheikh Dieng, ñu wàcce ko. Docteur Cheikh Dieng def conférence de presse, andi ay preuves, ministre bi yóbbu ay subordonnés. Xam nga Cheikh Tidiane Dièye yóbbu ay subordonnés ba tey ni pat pataaral.
Cheikh Tidiane Dièye.
Ku ko fal du président Diomaye, ku ko proposé du le premier Ousmane Sonko. Loolu lañ bëggu ne na leer. Li xew ASER, ñu yaakaaroon ne dañuy may doole sunu ay doom, ay doomi Sénégal liggéey fii ba mat, dem uuti ay espagnol, ñu ànd ak ñoom liggéey, ñu jaar seen ginnaaw wiiri Sénégal yi dem jox ko espagnol bi. Est-ce que xam nga ni ñëw premier ministre espagnol bi du hasard? Te bu mu la bett ëllëg.
Ah, ñooñu kat xam nga bu ñuy ñëw business moo leen indi.
Merci. Et bu mu la bett ëllëg bu ñu la ñu ngi yëpp suñu ay doom. J'insiste sur ça, delloo si leen. Ñu ngi bëgg a jaay suñu diaspora. Waaye itam je crois que diaspora yi doon wax démb ak barki démb.
Diaspora bi xale yi nee nañ lu Sonko def neex na leen.
Waaw.
Te ngeen a noppalu ko.
Ci bari na ci, mais ñu ngi gis les conséquences. Billaahi, ci rajo la waxee. Démb lañ ma woo biñ yégee ni dama fi ñëw, ne ma ñu ngi lay ñaan nga wax nguur gi ngel la bu nu signé accord yooyu ak réew yooyu pour delloo suñu ay doom. Démb Ousmane ko mu daan génn ba mu demee place l'Obélisque fële, war na seetaat boppam, parce que les Sénégalais ont découvert que ñii ndeke wax lañ mën. Projet bi nit ñi doon génn pour défendre ko, projet bi nit ñi doon génn di xeex ba denc, ndeke projet bi amul.
Lan nga bëgg a wax? Da nga ne amul code de dafa wàcc.
Mais loolu jarta laajte. Xam nga actuellement opposition bi dara organisé gul.
Bon, loolu il faut relativiser, ndax boo demee ci réseaux sociaux yi, gone yi am na ñu ànd ak moom. Am na ñu naan premier ministre kàcc kat la ñu am ci réew mi ak yooyu. Xalab gi moom bëri na, waaye jàppale gi itam bëri na. Il faut vraiment avoir un instrument scientifique pour mesurer.
Réseaux sociaux yi moom, instrument scientifique mooy les VAR.
Opposition bi kat nee nañ bu dee ñu Macky Sall luubal gi ñu luubal xaalisu réew mi moo tax fi mu toll nii ñu ne cell bëgg noo yëngu soo tëj leen.
Xam nga rapport Cour des comptes génn na, rapport OFNAC génn. Damay ñaan, j'en profite donc ñu génne rapport IGE, parce que na leer. Gis nga Babacar, gisuma ku bëgg réew mi di bañ na leer. Ku réew mi nga def ko naka su dul noonu, kenn waru la défendre, dañ laa war a tëj ba damm caabi ja. Mesure. Et puis ñan ñooy wax réew mi fii? Kan moo fi mën wax mbiru suuf génn ci waa impôt et domaine? Coow li mooy seen fonds commun yooyu la ñu war a dagg. Fu ñu dagg suuf, 10 % ñoo ko moom, te moom mi ci moo ko doon.
Jomaay fi mu dëkk dañ ko daggal. Sonko daggaloon nañ ko ci foire mu jaay ko.
Kan ci ñun? Yow booy Pikine mënoo ko am, tu habites dans la région de Dakar, mënoo foofu suuf soo bokkul ci ñoom.
Te kii Xombol la dëkk, la Njagañaaw.
Ah voilà, c'est des belles villes, Xombol comme Ndiaganiao. Ay dama ni yow mii dëkk Ndakaaru, loolu mënoo ko am boo bokkul ci ñoom. Alors pour dire vrai, domaine dama koy weesu moom ñi woo système.
Réew mi moom boo bëggee dëgg saay saa boo fi jeex kenn setu fi. Ñu jeexaleek Sonko ak Israël ak kàddu yi samedi yi mu yëkkati jëmale ci dëkk boobu, ne nañ ko sàkkal pexe, toppal ko fële, isolé ko. Noo gisee loolu? Am nañu jàpp ne diplomatie Sénégal baaxoowul loola.
Non, mos xëy, ça c'est les diplomates. Je suis doctorant en diplomatie et géopolitique. Dans quelques jours, les Nations Unies di ubbi seen session. Il est en quête de popularité. Dafa ñàkk popularité am. C'est pas un discours diplomate, c'est un néophyte. Il met mal à l'aise notre République. Nous avons toujours soutenu Palestine, mais nous avons utilisé les moyens et voies pour le faire. Nous sommes un État. Un État ne se gère pas par émotion ou par humeur. La géopolitique aujourd'hui fait de sorte que position au Sénégal mosta soppeeku par rapport à Israël. Mais nous allons vers le gangstérisme d'État. On risque d'aller vers directement la dictature. Bi ñu paree homme de tenue yi dem ci magistrature bi, démb yéen la woon la presse. Ils sont en train ñu fënaxal tous les piliers. Li daan am ci réew mi mooy waxtaan.
Non, fënaxal presse moom sëñ bi du am. Incha Allahu rabbi. Kooku moom
kenn du ko seetaan. Ce serait un précédent dangereux pour le Sénégal.
Xanaa kay ñu baxal ñu ci mbana ba nu jeex, waaye nu xësal presse moom.
Ñu baxal ci mbana balaa ñu boo xippee mbana mi ñu woo la nga dugg ci mbana mi, ñu yow yëpp baxandoo.
Te ñun ay doon kon mag lay wot leen dañuy dundaat immortel. Jërëjëf Moussa.
Jërëjëf mbokk yi, kon mu ngi noonu, kàddu yaa ngi noonu. Kon mu mel ni ki Maodo Faye mel ni ki kon tontu na ki nga xam ne mooy Moussa Diakhaté. Xam-xam nag lii lay jariñ nit ki, sa xam-xam da nga koo war a jariñoo.
Booy oppose, dëgg la, man ngaa oppose, waaye nag nga teg ko ci li nga xam ne moom mooy ay fait, nga teg ko ci li nga xam ne moom mooy ay réalité, mu doon loo xam ne nit ñi dañ ciy mën a gis seen bopp. Ndax boo xoolee tey, Maodo Faye journaliste la, waaye boo xoolee tey taxawaayam ak ni muy dérouler li nga xam ne mooy ay programme am, soo koy comparé ak ki nga xamante ni moom mooy Babacar Fall, da ngay laajte ndax kii benn balayeur la bu ñu xëy rek teg ko ci li nga xamante ni moom mooy place bi, ne ko del def ay journal, wala da nga naan kii lan la, wala fan la jaar, wala ku mu doon, wala ndax sax moom mën ngaa dem sax ba jàpp ne Sénégal ak ni mu baaxoo, nga xamante ni ñun si suñuy jikko dafa bokk ci dañ laa war a yar ci kër gi, ba soo génnee ci biti soo melee beneen melokaan rek, li ñuy laajte mooy kii ndax ay waajuram yar nañ ko wala déet, ndax kii yaroo na kër ndeyam wala kër baayam wala déet, wala ndax kii ci mbedd mi la yaroo wala déet, wala kii kan moo ko yar. Loolu mooy yaa ngi amee jikko yoo xam ne sénégalais xamuñu ko, ndax jikkoy xamadi, jikkoy reewande, jikkoy yaredi ko, jikkoy wane sañ-sañ. Loolu sénégalais yi xamuñu ko. Ba suñ gisee su fekkee da nga amee comportement boobu, dinañu laajte yow kan moo la yar ak foo yaroo ak ñi la yar ñan lañu. Ndax tamit meew mu nekk li nga nàmp ci meew mi rek, loolu ngay taxamti ko. Parce que comportement dafa jaaxal sénégalais yi trop ci wax joo xamante ni daal dafa ñagas trop ci ni nga xam noonu la koy génnee. Amul respect ci doomu aadama yi, amul respect ci ñi nga xam ñoom lay jàkkaar loolu di wax ak ñoom, comme ni mu daan def ak ki nga xam ne mooy président Macky Sall, di ko def ak mag ak ki nga xam ne mooy Sonko ak ki nga xam ne mooy président Diomaye Faye, waaye di ko def tamit ak sénégalais yi, parce que ak nu mu mën di demee rek war nga respecter auditeur ak auditrices yi nga xamante ñoom ñooy say téléspectateurs yi lay seetaan di la déglu. Ñooñu war nga leen a jox respect, di wodd say kàddu, nga jàngal ndaw ñi, su ko defee ndaw ñi xam ne kat kàddu yu rafet lu am solo la ci société bi.